Rougui, gis naa ay nit taxaw ne dañ koy défendre. Loolu Sénégal la nekk. Sénégal da ngay gis nit rey nit sax, ñu ne dañ koy défendre. Am ngeen ci droit nag, mais ñun lu nu bëgg wax it du nit yi ko génn défendre ay nit naan 72 heures Kaliphone. Kon yéen da ngeen xamul, def leen 2 ans. Démb si 6 heures du matin laa si live lu ndaw. Ma teg ay audio, ay yenn nit naan audio yi waxu si lii, Kaliphone nu mu traduire baaxul. Man duma joolaa, duma bambara, may xaalpulaar di doomu xaalpulaar, dégg lu xaalpulaar wax. Ma dégg sànq Rougui si ay intervention mu ne Kaliphone warutoon jot ci audio yi. Lu tax waruma si jot? Te yow nga audio audio yi, boo bañoon ku jot ci audio doo audio, boo bañoon ku jot ci audio doo jox say xarit sa numéro jëkkër ñu koy woo di ko saaga. Qui sème le vent récolte la tempête. Nga nekk ndaw di jigéen di doomu Haalpulaar, nga am loo war a incarner, seytaane di la jey, jeunesse di la jey, ay nit yu amul ndey amul baay di la jey, ñu lay bëmax, yow ngay dem, yow dof bi, boo mbëkkee miir bi rek di nga dem. Barke Rasulillah. Sénégal gii buñ la gisee ngay jay jayee ko, dañ lay jay, mais boo mbëkkee miir bi di nga téegal ndeyam, di nga reculer. Après ñoom ñu toog fee reetaan la, luy metti sew lay jóge. Boo nekkoon nit nga toog sa xel war nga conseil waat, xam ne jamono jii jëkkër dafa jafe. Ñu dégg ci sa wax yépp nga ne sama jëkkër de daf may woo enregistré ma, woo sama jabar bee enregistré ma. Kon kay waxoo fi lu jëkkër def lu bon. Yow fii nga gis jëkkër buy xëy du jox jabar ndekki, du ko jox añ, du ko jox reer, jabar bi toog ci kër gi muñ. Nga gis jëkkër bu jàpp jigéen dóor ko bu leen ba bëñ bi deñ, jigéen boobu toog ci kër gi muñ. Yow nga ne doo muñ parce que sa jëkkër woo na la, bu woowee ki yow après mu dem ci aawa bi, waxu dof. Liberté ngeen bëgg, dem ci ay soirée ngeen bëgg, dem ci ay cakkaay ngeen bëgg, doyagu leen, pareegu leen ci vie bu neex bi. Moo tax moo leen poussé ngeen di dem di defare ay tab ay chirurgie. Waaye boo nekkoon nit nga am ku la conseil, nga nekk doomu Haalpulaar, nga xam say maam fu ñu jóge, say baay fu ñu jóge, boo duggee si néegu sëy lu la sa nar a génne mooy gis nañu sa jëkkër di la dóor are, nga ne ii bëgguma jëkkër buy dóore, génn na. Wala jëkkër bu la joxul lekk, bu la joxul naan, nga ne recul na. Waaye jëkkër boo xam ne mu ngi nekk xale bu ndaw, nekk Amérique, yor fa jabaram, àdduna di dox, xaw ma réseaux sociaux ngeen xamante, xaw ma fu ngeen xamante, sunu borom dogal mu ne la dalay takk, munoon na yëkkati benn 50 000 yónnee la ne jënd leen goro ñu daganal, parce que jàpp na ni peut-être ñëwagul, defagul noos. Mais pour mu siggil la si say kanamu ndaw, pour mu yëkkati la, teraanga la la defal, jox la lu ëpp 6 million. Yaa wax sànq sax nga ne ëpp na 6 million, mën na 10 million. Kon kay kooku góor bu jàmbaare la. Góor bu yëkkati plus de 10 million jox la ko pour ngay def ay xeme temps yi mag yi kenn xamut, sol di summi pour nga rey say noon. Góor boobu bëgg na la. Yow góor boobu newoo damay génn si sëy bi parce que sama jëkkër ndeke jaaykatu drogue la, waxoo ko. Newoo damay génn si sëy bi ndeke sama jëkkër dafa dem tëdd ak sama mag, waxoo ko. Waxoo damay génn si sëy bi parce que sama jëkkër dafa ma fekk jàpp ma dóor ma ba daj sama kanam bi, waxoo ko. Sama jëkkër dafa bëgg ay détails. Ku leen gën a bëgg détail dafa am. Si détail ngeen di xëy suba ba ngoon. Nga ne sa jëkkër dala saaga, génneel audio fu la sa jëkkër saaga. Man yor naa audio fi ngay saagaa sa jëkkër, ay nit dem naan way sa jëkkër dala enregistré. Du enregistrement, ay audio la. Nga koy saaga bay saaga ndeyam pour lan? Pour mu may la baat. Waa jëkkër pour mu may la baat jar na nga saaga yaayam. Yaayam lu mu la def? Sa wujju nga joteel, mais joteleeg sa wujju. Depuis au début ñu takk la, yaa andi guerre bi si TikTok bi, parce que sa wujju kenn xamu ko woon.
Parce que nag yéen ñëpp ay jigéen ngeen, yéen ñu ngi seetaan. Fii góor bu takkal jigéen wujju, premier jour yi, premier temps yi, première jabar ji du bég. Am na ñuy naan pétrole xaru, am na ñuy sotti seen jëkkër essence rey ko, am na ñuy génn kër gi ne fay nañu. Ku nekk ak sa réaction. Sa wujj nu mu def ba am sa numéro? Noo def ba am sa numéro wujju? Yow yaa nekk xale, sa wujju nekk Amérique, jëkkër ji gis la ñëw takk la, jox la alal bu dul jeex, buy xataraayu sa gat naru soo nekk. Mayel patt bi, gëm sa bopp, sangu ba set, dugal sa TikTok, wan nit ñi nekk am nga borom kër. Loolu ku si mer sa problème la. Waaye di defante, loo wax ak sa jëkkër sax ñëw enregistré ko, dugal ko si TikTok bi. TikTok bi ngay seel wala yoog sa jëkkër ngay seel? Ngeen nekk ay xale, nekk ay dof. Kan nga gis sa maamaati maam, say papa, say yaay, ku jël audio jëkkër wala leneen wala vi andi ko si réseaux sociaux? Ngeen di woote ne ay star ngeen, fàtte fi ngeen jóge. Amu leen ay conseil, seen xel doy na leen conseil. Lu xew? Man mën naa jàpp sax sa jëkkër ñëw dóor la arrêt ba sa bëti toj, nga audio ko, nga saaga ndeyam. Mais lii, yaay ji nga njëkk audio, lii nga ko wax. Damay déglu benn par benn, après ma traduire lii nga wax.
Kaka Jaabi noddi ma, ma jaabaaki mi. Sa noddaani ham nak, min mi nodduma. Sa waɗani ham ɓiɗɗo, problème ara, a noddaani ham, mbiɗon kono wonɓe préféré ƴettude affaire uji fof oɗon nawa ɗum e TikTok. Njehen heen haa gasa. Ko noon njiɗirɗon ɗon, yo inndam bone e TikTok. Ene wiyee e o waɗi ɗo ɗo, ma anndu ko ɓii ma ɓuri bonde. Abdoul ɓuri bonde e bonɗo. Parce que a tini ko waɗi ho. Tinde ko waɗi watta weesu. Abdoul woni hakkunde rewɓe muɗum ɗiɗo. Ene ƴetta ga vocal ne nelda, ene ƴetta ga ne nelda. Ko ma babam nodda toon wiye ya noddam walla goɗɗum. Mi sohlaani appel hay gooto e mon noon. Parce que min o tawi ham tan ko koyam. Te so wonaani kanko, wona goɗɗo. Manigance ma Halifono, aan e sehil ma, e Abdoul, e debbo mon, min ɗum ɗon waɗani ham yëngal. Mais Sénégal fof no annduna yaade Halima, min ƴettimo e ko tawi mi ƴettata homo. Kanko.
Merci. Fii yaa ngi wax ak sa yaayu jëkkër. Booy wax ak sa yaayu jëkkër, ton bi ngay waxee ak moom. Sa goro, boo ko bëggee ñëw expliquer problème sa diggante ak sa jëkkër, ton bi nga koy waxee, ton bi. Ton wu reewande gi. Kan moo ñaan Yàlla gorom di ko waxee ni ton bi? Yéen ñi di ma seetaan, muy yaay yi, di bàjjan yi, di tante yi. Kan moo ñaan Yàlla doomam takk jabar, jabar ji di ko audio di ko waxee ton bi? Kan moo ko si ñaan yéen ñi? Kenn bëggu ko. Nga dëggal nga ne waaw, Alima maa ko saaga. Yaa ko wax si audio bi. Alima ko min ƴattiimo. Loolu mooy Alima yaa ko saaga. Pour ñi naan Kaliphone ni mu traduire baaxul, wéru leen. Te lii encore du appel, du enregistrement, audio la. Da nga ne fii mère yow dégg nga problème am, woowoo ma. Sa doom li mu def xam na ko. Mooy lan bu waxee ak man dem jaxase ma ak sama wujj. Xoola wax yooyu. Mais waxal gentiment, politessement. Salaamaaleykum yaay. Yaay, ba ma duggee si sëy ba léegi sa doom de vraiment man comprendre ma ko ci yar. Day jël sama audio di ko jox sama wujj. Yaay, waxal ak sa doom, sëy du noonu. Yaay déglu la attentivement, ne la doom dégg naa la, dinaa waxtaan ak moom. Bu doom bi ñëwee, yaay bi taaj ko: doom, sa jabar de woo na ma di ma kalaame ak yow. Waaw, nee na da nga jël ay audio am jox ko sa wujjoom, bul def noonu. Waaw, wujj ak yooyu bul def audio. Coow li ni kur mu jeex. On continue.
Ɓii ma nak fa tabarakallah, buzz o ɓurno yidde e aduna makko. Mi wino nak hokkam dandam gila ɗum ɗo suwa arde. Mi wimo mo yo hokkam dandam. Parce que mbeɗa anduno to nanmi. Min naana ha paari kalnami. Ɓiye feni gila suwa resde mi. Ɓiye ko responsable.
Fii balaa muy sori, pour yéen ñi di naan ni may traduire baaxul, mu ne sa doom buzz la doon wër ci man. Sa doom fenkat la. Wax nañ ma bu baax moom mooy kan. Maa ngi traduire bu baax wala traduire ma bu baax? Kon wéeru leen. Loolu lay audio yaay bi. Nekk sa doom Buzz la doon wut si man. Waaw, ban doom mooy wut buzz jël 6 millions jox ko ab jigéen? Da ngay artiste, da ngay comédienne, da ngay doomu président, da ngay doomu ministre, loo doon ba nit di wut buzz si yow jox la 6 millions? Est-ce que tey jëkkër bu bëggoon 6 millions si buzz dina la ko jox? Wéru leen. Jëkkër bu la nobutoon, bu la bëggutoon siggil ci kanamu say nawle, du yëkkati 20 000 jox la. Kon kooku warul buzz. Yow yaa xam luy buzz. Ku nekk Amérique di liggéey, sedd bi di ko rey, muy jéem a tabax këram, defar njabootam, yow nga taxaw naan sa doom buzz la bëggoon. Waxi dof. Ñu déglu ba léegi.
Jogii galle, en jogii galleeji, kañum wurnata mi. Min ɗum haajam alaa heen. Ɓiye ɓuri bonde ko Allah sakkini. Abdoul ɓuri bonde e nder worɓe fof.
Fii nee na mère bi, sa doom moo gën a yées ci lu Yàlla bind. Sa doom moo gën a bon ci góor. Lii ngay waxee, ton bi ngay waxee ak sa goro. Atte leen dëgg. Kan moo bëggoon ci yéen ñii sa frère takk jigéen, jigéen boobu di waxee ton bi sa yaay? Jël leen ko si yéen. Yéen ñi di ma seetaan, xale jigéen di ko faral, sa benn càmmiñ bu góor na takk xale bu jigéen, xale bu jigéen boobu di ñëw si sa yaay di ko audio, di ko waxee ton bu métti, di ko ne sa doom bi gën a bon, di ko yuuxu. Du ngeen ko bëgg de. Mais fii da ngeen naan way, góor bi lan la def? Na génne lu góor gi def.
Jiiɗo kadi son pari neldi toon ɗum Kaliphone. Onon tan on jeeya TikTok o de. Ah, ok, mi faami, un, deux, trois, ko tawi son dugda mbiyon minen kam, e sehil ma wiya minen kam, amin jogii ɓiɓɓe, minen kam, amin jogii ni en, minen kam, min jogii. Abdoul, mi hulaani mo. Ko ɓuri Kaliphone neldoma vocal uji, kono kala ko fuɗɗi wonno ardi.
Waaw, fii nee na jël leen vocal yi jox leen ko ku gën a kawe Kaliphone. Waaw, léegi vocal yi ñëw ngay jooy tey naan lu tax ñu joxe vocal yi. Du yaa joxe accord, non? Dama dégg tey Rougui naan lu tax ñuy joxe vocal yi, te yow yaa leen audio, nga joxe feu vert, nga ne jox leen vocal yi Kaliphone, yaa ko wax. Tottee vocal yi ko ɓuri Kaliphone. Waaw, nga ne jox leen vocal yi lu raw Kaliphone, léegi Kaliphone teg vocal yi, ngay jooy naan lu tax ñu teg vocal yi, te yaa joxe ordre. Sa ndigal rek lañ topp. On continue.
Ɓiima nak fa taba. Ah, ok, mi faami, un, deux, trois, ko tawi son dugda mbiyon min kama nodda kam. Ɓayde hannde ko Kaliphone nolɗon, omo haala, nde ɗakkami ne mbiɗo noon nodda. Mi sohlani appel uji moɗon sax, franchement parler. Mi sohlani ga appel uji moɗon. Kono lu waawi def boppam, kala ko neɗɗo waɗi hoore mum, to haqqille sen yooɗi, yo Allah ñaaw hakkunde mi moɗon, yo Allah ñaaw. Te Abdoul o, oto maayo torohaani, mi yarlahi, mi yaafayi. Debbo fof nak mo.
Fii mu ngi naan yàlla na ma Yàlla àtteeg sama jëkkër, te maa ngi ñaan sunu borom sama jëkkër ji bu mu dee te toroxul. Lii mooy jigéen ju baax. Jigéen buy ñaanal jëkkëram yàlla na torox. Mbala li ma traduire baaxul? Du dégg ngeen pulaar, dégg ngeen olof, li ma traduire baaxul? Maa ngi ñaanal sama jëkkër yàlla na gën a torox ci kaw suuf. Jëkkër gu jëkkati ay millions jox la, nga koy ñaanal torox tànge, bu toroxee nga torox. Waaw, ñu déglu.
Resi, o waɗni ɗum toroxal. Debbo fof nak mo resi, o woni ɗum problème. O woni e TikTok, o hokki geeluji Wave uji, o hokki geeluji Orange Money uji, o hokki geeluji Western Union uji.
Ay wax yu daanu si saret. Nee na sama jëkkër mu ngi si TikTok bi di may ay gel Wave. Xaalisam la, na may ku ko neex. Looy lijjanti si ku muy may ku mu dul may? Xanaa du da nga bëgg sëy? Booy sëy da ngay gumba tëx lu. Booy sëy da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay lu. Sa jëkkër alal bu mu jël di jox di may feneen, moo ko liggéey. Na may yëmal xiyam. Sa ngañ nekku si. Yow na sa dépense moom rek. Bëggu leen sëy. On continue.
O hokki kadi jaw tampi o dañaani buzz. O wi fad mi sooda, mi fooɗa Rougui. Jow ngeen sama papa de, on mbaɗi jow baaba.
Yéen ñii ne vocalu mère bi teg ko. Du Rougui mu ngi si live bi. Na ma yónnee vocalu mère bi. Rougui mu ngi ci live bi. Na ko jox ñeneen ñii di live. Rougui, bu ma la audio ñii ba pare, xam nga ñii audio nañ ko. Na génnee audio ñii luñ wax du ko teg. Gis nga ko. Xam nga ni kii wérul. Nee na léegi maa tey. Mu ngi nii wérul, boppee dem. Nee na léegi maa tey. Léegi maa tey kay amu si. Léegi kay nit ñaa ngi naan Kaliphone tegal vocalu mère bi.
Moom Rougui ba mu audio ñii, ñii tontu na ko, na génne audio yooyu, na ma ko jox. Bu ma ko tegul ngeen ne Kaliphone da nga far. Wala moom mu taal live am mu teg ko, Sénégalais yi daal di dégg, ngeen ne ah, mère bee ko saaga, mère bee ko xas. Mais ñooñu saaguñ ko, xasuñu ko. Na ko teg. Réseaux sociaux lañ nekk, moom am na compte TikTok, am na ay xaritam yuy live. Bu ko joxul Kaliphone, na ko jox ay xaritam, xaritam teg ko. Fii nëbbu xaju fi, nit ñi xam luy problème. Arrêté, parce que moom ba mu audio ba pare, bu dee ñee tontu nañ ko, saaga ko, sa yaay nii, sa yaay naa, na ma jox audio yi, mbala mu jox leen ko yéen, du ko génne. Nee naa la ñii buñ ko bëggutoon, bu ñu baaxutoon, du ñu ñëw di ko defaral teranga. Wax leen ñii dëgg. On continue.
Min mbeɗa hulima, min mbeɗa ancuma. An debbo xanaa so ancima mbaɗa wiide carrément mi oppimama.
Fii jëkkër ji lay audio ne ko miɗo hulima. Am ñu doon sànq naan miɗo hulma. Miɗo hulma et miɗo hulima, c'est deux choses différentes. Mu ne jëkkër ji yow dama la sib, dama la jéppi. Xanaa jigéen bu la sibee, bu la jéppee, nga war ko mën a fase. Moom fii yëpp mu ngi bëgg ñu fase ko rek pour mu dox doxam. Mais du la wax ba tey jëkkër ji li la def. Moom mooy audio ba tey di wut problème. Léegi comme nag audio ñaar a koy def, moom kay na yónnee audio, dinaa teg audio jëkkër ji. Xaaral ma ñëw teg audio jëkkër ji, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, ma tegal leen audio jëkkër, déglu leen jëkkër ji.
Rugi danga fuy, min tey woni neex, min tey woni fof, min tey woni Abdoul Sy, min tey waɗi ko mbelami, ok? Min tey. Aɗa faami? Photoje mariage ɗe ittude, ittu ko wona ɗum ɗon. Mais en tant que mariage ma an, mbimami a mayat e aduna, a mayat leydi ndi, ndi sakkoto, ndi fawo, an Rugi a nanta mi seerima. An waɗ kala ko.
Dégg ngeen? Jëkkër bi nee na ko reyal sa bopp, mais duma la may baat. Te pourtant jamono jooju mu ngi saaga ndey jëkkër ji. Léegi ana fii fu ko jëkkër ji saaga? Nan leen Rugi jox ay audio? Dama ne gis nga nit du victimiser wu ngeen di ñëw di ko faral ci ay victimisation. Jëkkër ji mënoon na ko ne Rugi sa nangam tànday, sama xaalis ba ma ko joxul sa nangam tànday, yàq nga sama àdduna. Na génne audio yi. Jëkkër ji daf ko ne duma la may baat, xataraayul, reyal sa bopp, duma la may. Parce que jëkkër ji dafa bëgg. Jëkkër buy wut buzz dina ñëw ne la reyal sa bopp, duma la may baat. Ñonte dëgg. Déglu rek, déglu.
Rugi danga fuy, min tey woni neex, min tey woni fof, min tey woni Abdoul Sy, min tey waɗi ko mbelami, ok? Min tey. Aɗa faami? Photoje mariage ɗe.
Min tey mooy maa tey. Maa tey man la Abdoul, maa tey jaay neex, maa tey fuuy. Loolu la ko wax, saagawu ko ndey, saagawu ko bàyyi, xasu ko. Mais moom fu ñu déggee audio Rugi day saaga. Day saaga jëkkër ji. Min tey mooy maa tey, maa tey. Da nga ne damaa fuuy, maa tey. Moom mooy audio jëkkër ji ne ko yow xamoo sa bopp, da nga fuuy. Jëkkër ji ne ko maa tey fuuy, maa tey jaay neex. Loolu ana jëkkër bu bon? Ngeen toog naan jëkkër jee ko saaga, jëkkër jee bon. Jëkkër yow booy audio di ko saaga mu ne la maa tey. Yow da ngaa fuuy mu ne la maa tey. Kon kay xanaa jëkkër jooju ku baax la. Am na jëkkër yoo doon audio ne da nga fuuy, ñu ne la bu ma fuuyee sa nangam tànday. Yéen wéru leen, déglu leen, déglu leen.
Rugi danga fuy, min tey woni neex, min tey woni fof, min tey woni Abdoul Sy, min tey waɗi ko mbelami, ok? Min tey. Aɗa faami? Photoje mariage ɗe ittude, ittu ko wona ɗum ɗon. Mais en tant que mariage ma an, mbimami a mayat e aduna, a mayat leydi ndi, ndi sakkoto, ndi fawo, an Rugi a nanta mi seerima. An waɗ kala ko welma, je m'en fous.
Jëkkër ji ne ko defal lu la neex, xataraayul, reyal sa bopp, je m'en fous, mais duma la may baat. Kon xanaa lii mooy jëkkër ju bëgg a moy si jabar. Bu jëkkër ji bu doon buzz ko taxoon dugal, dina saaga jëkkër ji yaay. Jëkkër ji da ko ne man ngay saaga yaay, may naa la baat. Dee leen wax nit ñi dëgg. Déglul ba mu audio yi Rugi lu mu ko wax, déglu Rugi.
Auzu billahi mina sheytan moɗon. Surtout ma an e debbo ma. Auzu billahi mina sheytan.
Dégg ngeen.
La hawla wala quwwata man. Wallahi azim.
Jëkkër ji audio ko, lii la tontu jëkkër ji. Di moolu jëkkër ji. Jigéen bu baax di nga mooloo ni sa jëkkër. Naan auzu billahi mina sheytaani rajim. Jëkkër ji yëkkati ay teraanga di la defaral. Yéen ngeen ne kii ngeen di faral ci ay fen. Du ngeen wax kii dëgg. Sa jëkkër audio la ne la maa tey jaay neex, maa tey fuuy, mais duma la fase. Au lieu nga ne waaw, comme yaa tey fuuy, yaa tey jaay neex, defal lu la saf.
Mais auzu billahi mina sheytaani rajim, maa ngi lay muslu si yow. Lii mbaa jàmm ngeen ni kii ngeen di jox dëgg, déglul ba tey.
Auzu billahi mina sheytan moɗon, surtout ma an e debbo ma. Auzu billahi mina sheytan. La hawla wala quwwata mon, wallahi azim. La hawla, Rougui ne dañatno problème, Rougui ne dañatno détruit, Rougui ne dañatno des stress, mais comme ça là, c'est trop. A dogat ha tampa, an dal ya foɓɓan tan ama waɗa ko mbatton manigance e leeso e fof mbeɗa andi. Surtout ma an, min kam joguiɗo lettre ma mbeɗa dejji. Komi bindanaɗo Abdoul lettre ma mbeɗa dejji. Ŋeera, ngulla, ɓurɗo ɓallade mo noon wi vocal o nen ɗo. Abdoul yummum haalta ha nana. Abdoul mawnum haalta nana. Abdoul mi haalta haw nana. Kanko baɗɗo vocal o. Abdoul ko wela fof ɗum wonata. So wima waɗa hunde joni joni waɗa ɗum ɗon. Ɗum nanguirɗa vie ma. Aljanna ma gonduɗa toon, ɓuurel ayni ma, ɗum jiɗɗa, noon nanguirɗa vie ma. Nanguir noon vie ma, kono jarani kadi tampinen rewɓe heddiɓe mbira resa ɓe. A resat oppa, ɓayri ko bippiɗo. O ami, o figgi, o wima kala mo ndesɗa ka goppo o. Haale makko. Haale makko daña jam.
On avance fële. Ma ñëw si yële.
Jarani ni waɗde transféré. Noddu goɗɗo mbiya mo oppima, ko nanguirɗa dana ko holɗum? A haaldani yam, a hokkani ham ñamdam, a hokkani ham yardam, mi hokkani ma ñamdam, a hokkani ma yardam, mi hokkani ma haala welka, a hokkani ma haala welka. A rewɗo mbiya série. Min ko ɓe mbiyata aya haalde oɗo, a noddi oɗo, ça me dérange. Parfois, il y a des gens aussi, ɓe ñaagoma ya waɗa, yiɗani wasde waɗ. Débloqué o, je jure wona sagam, barke Alxuraan wona sagam. Barke Alxuraan, billahi. Tellement ko joni mi wirti rek, mi annda ko ɓiima o wonma hollu message mi annda. Comme jiiɗo hakkille marte ma, an oppam, harminam, hokkam danam, harminam. Ya mi yaha Abdoul, min tan mi wona debbo. An harminam ɓiɗɗo debbo, an gonduɗa, walla ka sukuño, walla ceerno ma.
Dégg nga fii, fii mu ngi wax jëkkër ji, yow araamal ma, yow may ma sama baat, yow xanaa man rek maay jigéen ci dëkk bi. Moom loolu rek la may. Jëkkër ne la maa tey duma la may baat, fasewuma la. Au lieu nga xam ne seytaane sax a duggoon, ngay foncer rek, may ma baat, may ma baat, may ma baat, may ma baat. Jigéen bu toog di naan may ma baat, may ma baat, lan moo tax nga may may baat? Bu doon da nga wone góom nga ne sama jëkkër ma dóor ba dajji sama ŋàm bi, ñu ne ah, war nga ñaan baat, parce que góor warul dóor jabar. May ma baat, lan moo tax du ma dundal, du ma lekkal? Nga ne waaw, war na ñaan baat. Waaye may ma baat parce que bu ma ko woowee day dem si wujju bi wax li wujju bi, boo wujju bi waxee mu ñëw mu wax ma. Loolu c'est à régler, c'est à régler. Jigéen bu bëgg sëy, loolu c'est à régler, waxtaan la. Mais jigéen bu mënta sëy rek mooy naan may ma baat, may ma baat. Kuy ñaan baat bëggul sëy. Si yu mel nii moo tax Sénégal koo si gis tas, parce que bëggu leen sëy, showbiz bi ngeen bëgg topp, bëggu leen fonder famille, bëggu leen am ay doom, yar seen doom, parce que boobaa dootu leen am liberté. Du ngeen ay nit.
Aduna makko. Mbaɗa hula hay wadde vocal. Gila ma neldir ko debbo ma e wonde ne jeeɗuɗo ma. Ko mbimami o sibu Allah ɗum ko mi ñaagui ɗum. Ari ngol to ñaagimama. Ko mi ñaagui ɗum sibu Allah, yo Allah hokku ɗum so ɓe noddi takka ɓe kalda ma wiɓe o nani ko rogui ma rogi. Nabou Zahra, so tawi mo woni e danger, anndu min mbiɗo woni e danger, hay danger goto gonani. Gonno koye nappade yimɓe tan, oɗon poroci, oɗon koroci. Ƴeew, mi sohlani woni e danger, oɗon lula yimɓe de. Onon taƴon biye mon, ngaron tawon mo ɗo en. Kala ɗo woni e danger, min mbiɗen e danger. Haali min wimo fuck, min wimo fii yum makko. Hokkam ga mi wattam message goɗɗo, mi wimo fii yum makko. Min ari o, Nabou Zahra.
Dégg ngeen fii, jëkkër ji lay audio. Parce que jëkkër def ko audio ne bàyyi leen coow li, sama jabar sax mu ngi en danger. Mu ne bu nekkee danger, ma ne dama nekk danger. Waaye bajo yaayam, damay jaar si digg bi. Fii mooy bajo. Muy wax jëkkër ji dina bajo yaayu wujju bi. Comme traduire ngeen di laajte. Fii yu mokk, fii yu mokk. War nga di audio sa jëkkër di yëkkati ay saaga? Non, nañu waxante dëgg. War nga di audio sa jëkkër di ko kalaameeg sa wujju di yëkkati ay saaga? Mais boo gisee sa wujju am na lu mu la def, mais audio nicement, gentiment sa jëkkër ne ko wax la sama wujju, li muy def bëgguma ko, mu ngi ñaaw. Jëkkër ji dégg la, dem woo wujju bi ne ko que ça soit la première et la dernière fois nga def lii ak lii ak lii. Waaye ngay audio sa jëkkër di saaga ndey kee. Après ngeen toog ba tey naan ko góor gi. Waa kay, parce que noonu ngeen mel. Waaw, ñu déglu ba léegi.
Ɗum ɗon tan gasa. So tawi mo woni e danger, anndu min mbiɗo woni e danger, hay danger goto gonani. Gonno koye nappade yimɓe tan, oɗon poroci, oɗon koroci. Ƴeew, mi sohlani woni e danger, oɗon lula yimɓe de. Onon taƴon biye mon, ngaron tawon mo ɗo en.
Kala ɗo woni danger, min mbeɗen e danger. Haali min wimo fuck, min wimo fii yum makko. Hokkam ga mi wattam message goɗɗo, mi wimo fii yum makko. Liyam ko kullo debbo, gasi, fin. Halima mbeɗa howa yum makko. Yum makko e hoore muɗum, mbeɗa tawa ɗum Tamba, mbeɗa howa yummum. Ba makko, mbeɗa hela solde ba mum, ba makko. Hannde mbimami suis prête à tout. Te hannde kollanmami, gila hanki nak mi hollimama ɗum. An e Halima mami oppu mon e jam. Jam.
Da ngeen bëgg a traduire ba léegi? Yéen ñi di laajte traduction. Rougui mu ne jëkkër ji, Alima, sa jabar bi, dinaa katt yaayam, dinaa katt papam. Loolu de la wax. Pour yéen ñi di laajte traduction, Haalpulaar yi dégg na. Jëkkër ji lay audio di ko ne sama wujj bi, dinaa fekk ji yaayam Tambacounda katt ko, dinaa fekk ji papam katt ko. Loolu jigéen bu baax, jigéen bu bëgg sëy dina wax kàddu yu bon yi? Ngeen ne ba léegi en kay dañ ko jam paaka, dañ ko rey, dañoo toj kanamam bi. Xanaa problème bu amee nga wax ko sa papa, wax ko sa yaay, ñu xool résoudre problème, mais doo jël ay audio di ko yónnee sa jëkkër muy saaga. Ngeen naan non, waaye jëkkër ji lu mu def? Seen jëkkër yi bu ñu defoon dara, da ngeen leen di audio di saaga seen ndey. Yéen ñii toog nii.
Halima mbeɗa howa yum makko. Yum makko e hoore muɗum, mbeɗa tawa ɗum Tamba, mbeɗa howa yummum. Ba makko, mbeɗa hela solde ba mum, ba makko. Hannde mbimami suis prête à tout. Te hannde kollanmami, gila hanki nak mi hollimama ɗum. An e Halima mami oppu mon e jam. Jam moom, dinaa leen bàyyi ci jàmm. Cikkumi ko min naatɗo e no peninirta mo yaha wiya mariage o ko forsa. Aɗen ko tawi. Tawi o goonga. Ko min, no min noddi ɗo hene temps nde, mbiɗa aɗa wonde makko nde. A juumaani, ko onon ngonduno, ko ɗum tawi o wi ko c'est forcé. Way o so min joddima 2 minutes, an a hoyat Abdoul, parce que ko kalantama ko e ko kalta ko ko wona goonga. Waaye chéri, di nga xam ne nag maa gore ren. Ay no duggande mbiɗa woni Fuuta, ko Fuuta ngonnomi là, je suis à Dakar, c'est moi. Ɗo joni mi waɗi prête, kala ko nodduɗa kam e ko mbiɗa kam mbiɗa wawi jottade ma toon. An e Halima. Wallahi mami oppu moɗon, mbaɗɗon dundu mon happi taw ko min tan. Wona ko genre, an a famani ko premier femme, ko deuxième femme woni haɓanade, voilà. Ko mbatta ɗo gila hanki, hollam ɗum ɗo fof ko fenani. Sa yi yeeso makko wona. Preti meeɗa fende e aduna mum. Preti jaltitanoɗa de. Fa tabarakallah, nga ne dangaa dem noonu.
Kalaame.
Kalaame ji.
Ñun mënuloo ñu.
Yaa neex, mënuloo ñu dëjjaw ndeyam. Maru gi maay wax, mënuloo ma dëjjaw ndeyam. Ka boyɗo wadde séparé nag, gorko e debbo mum, les awa, les. Mi nani noon a waɗi Biidu yooyu.
biidu yooyu.
Waaw, comme nee na wujj bi daf ko saaga, jëkkër ji saaga, yaay wu saaga, na Rougui jox audio yi, na audio yi ñëw. Xuloo ñaar koy def. Rougui ba mu saagaa ñii, ñee bu dee saaga nañ ko, bala nee na wujj bi daf ko saaga, na andi saaga yooyu, na ko teg. Ñaata live léegi, est-ce que joxe na audio yi wala wane na ko? Parce que ñee saaga wuñ ko, moom moo jaay kooba, moo jaay reewande, moo jaay dof. Ngeen ne du ngeen àtt dëgg, naan waaw, wujj bee ko saaga mu fay. Mais fii ku la saaga kay, xanaa nu mu yore audio, war na yore ay audio, na génne audio. Du ngeen ay nit.
Naree génn, man maay jël sama décision génn. Sa jëkkër bëggul ma dem de, chéri. Jarul ngay dem kalaame ji sa jëkkër, parce que mënu si dara, nga dem ut keneen. Kan doo kalaame ji sa yaay? Yow kii xanaa amul yaay? Kalaat na xam. Yow amoo yaay.
Yow perte nga de.
Perte nga boy.
Amérique ñun ñu lay ruube chaque jour, sa xol bi di ci
Yow kii moom, ban Amérique? Kii nekk Memphis nday toog. Kii.
Moo ma jaaxal.
Wala. Ah, wallahi ka vrai mbabba, wonki nena. Ka mbabba, ka góor jigéen, ka fake. Xanaa mbiram ƴetti.
Fii jëkkër ji lay audio, mu ne ko kaa vrai mbab mooy yow mbaam nga, yow góor jigéen nga, yow saaga naa sa ndey, doo ma may sama baat. Léegi ngeen ne jigéen bu baax ba tey, kii ngeen ne da ngeen nekk avocat am ba tey. Sa jëkkër lu mu la mënti def, war nga ko audio di ko ne góor jigéen nga, di ko ne mbaam nga, di ko ne saaga naa sa ndey. Lu ko jëkkër ji def? Ay nee na jëkkër ji da koy woo, bu ko waxee li mu yóbbul ci wujj bi. Loolu jar na di saaga ndey sa jëkkër? Bëgg ngeen ku def noonu seen doom yéen ñii? Nañu wante dëgg. Bëggu leen dëgg. Sénégalais bëggul dëgg. Lii amul raay raayal, lii kii mënul jël avocat ba nekk ci dëgg. Jigéen da ngay teey, jigéen da ngay dal. Sëy buñ la takkee, bul yaakaar ni si gangster nga nekk.
Bu problème amee, wax ko say waajur, say waajur buñ ko mënta lijjanti, nga toog divorce. Boo ko mënut, nga jàpp sa kër. Mais doo audio di saaga jëkkër, di saaga yaay, di saaga wujju. Lu ko naqari, dañoo jël pompe à gaz teg ko. Dañ ko booleeg ay bandi ñu rey ko. Ngeen bëgg nekk fii naan way jëkkër jee ko def, jëkkër jee ko def. Qu'importe lu jëkkër ji def. Fii ñaata yoon ay jëkkër Sénégal di wax ak su noonu, ban jigéen ay saaga? Da ngay dem toog sa kër yaay, mbokk yi ñëw ñu lijjanti ko mu jeex. C'est ça. Ñu déglu ba tey, mu ngi saaga jëkkër ji, déglu leen.
Ah, wallahi ka vrai mbabba, mo wikki nena. Ka mbabba, ka góor jigéen, ka fake. Hana mbira mi ƴettimo yumma kay, hana ƴettimo yumma on a woppirat ɗum daande muɗum. Wala haɗa ma serde neɗɗo, il faut mbaɗa ɗum reedu, mbaɗa ɗum ɓinngel ɗo, ama haɗa ñamani ɗo. An ka vrai mbabba, ka.
Léegi ma traduire, yéen ñi naan sama traduire baaxul. Góor gi la jàpp di audio jëkkër ji. Nekk yow mbaam nga, yow góor jigéen nga, yow nee nga saaga naa sa yaay, doo ma may sama baat. Waaye da nga jàpp ne yow foog nga biiral ma, waaye jàppal ni sama Aana Njaay bii doo si mës a ñam. Loolu la ko wax fii. Ma tegaat pour ngeen déglu balaa ngeen di.
Kuɗaaɗo, so wonaa ka kuɗaaɗo. Ah, wallahi ka vrai mbabba, mo wikki nena. Ka mbabba, ka góor jigéen, ka fake. Hana mbira mi ƴettimo yumma kay, hana ƴettimo yumma on a woppirat ɗum daande muɗum. Wala haɗa ma serde neɗɗo, il faut mbaɗa ɗum reedu, mbaɗa ɗum ɓinngel ɗo, ama haɗa ñamani ɗo. An ka vrai mbabba, ka huɗaaɗo, so wonaa ka kuɗaaɗo. An mbira mi ƴettimo yumma. Ɗon ke ɗon ndewata ceera ham, ɗon mbiyata Rugi hankadi ne yaha.
Ba léegi jëkkër ji newul fase. Moom rek mooy tollu naan yow nee nga saaga naa sa ndey, maa saaga sa ndey ba mu neex, waaye yow doo may sama baat. Waaw, booy ñaan baat dafa jar ngay saaga yaayu jëkkër. Loolu ngeen di xaar ci Sénégal. Jigéen buy ñaan baat, mais pour ñu may ko baat, faw muy saaga gorom. Lu ko goro def? Dans tout ça, lan la goro bi def? Dans tout ça, lan la goro def? Yéen ñi, bu jigéen audio woon seen frère yi di saaga seen ndey, dina leen neex? Ngeen taxaw fi naan da ngeen di défendre l'indéfendable. Nekk leen ay nit.
Mami, Rugi yaa mi yaha, an a tampaani may. A tampaani. Walla a tampata, a hersata ka vrai mbabba, barke Seydina Muhammad. Ah? Ko min yal ɗum nin nooɓe. An ka vrai mbabba, mbeɗa naar bayel.
Mbabba mooy mbaam. Jàkkaarloo sa jëkkër bu la teral, nga ko ne yow vrai mbaam nga. Vrai mbaam. Mbaam kay mooy ku dóor jigéen ba toj kanam gi. Nangu naa nga ne kooku mbaam la. Ku la takk ba pare bàyyi la foofu dem biiral sa frère wala sa sœur wala sa tante, kooku mbaam la. Waaye jëkkër joo xam ne yónnee la xaalis bu dul jeex, fóon fóonagu la, nga koy saaga, di ko traité de mbaam, lii neex na si xol. Ngeen ne kenn du ko wax. Ñu continuer.
Ka vrai fake, fake de aɗa woni an. A hersata, an neɗɗo so mi ƴettuma woppat ɗum, a wiya mi seerima, goppa xam mi woppu.
Fii mu ne ko yow fake nga, doomu xaraam nga, nit bu la saagaa fasel ndeyam, lii da la ko wax. Yow vrai fake nga. Kan moo ñaan Yàlla tey takk jigéen, jabar di la naan ay fake nga ak yooyu? Jëkkër ji dafa jàpp ne peut-être dafa mer, moo tax saaga yëpp jëkkër ji di moral, di muñ. Kon kay xam nga ne jëkkër bi baax na, bëgg na toog.
Jëkkër bu bon bi.
Déggal fii. Moom ba mu saagaa ba mu doy, dafa jëli ay xaritam yu jigéen, jox leen numéro jëkkër bi, ñooñu di xas jëkkër ji, di saaga jëkkër ji. Déglu leen.
Jëkkër bu bon bi, baadoola bi, purux bi, yow doo gërëm sax ñami daaw. Rugi, su ma tàgg woon du dugg ci yow. Nga baadoola, nga bon, nga sikk, nga iñaan, ngay jaxase say ñaari jabar. Di jël ay audio Rugi di ko envoyé sa jabar.
Dégg nga, wax nañ leen problème bi. Nga jaxase ñaari jabar, jël audio di ko envoyé. Loolu c'est quelque chose de grave ba ñu mérite ay saaga ndey. Ba léegi déggu leen seen biir wax, nga nekk jëkkër ju faux, nga nekk drogué, nga nekk jaaykatu yàmba, nga nekk defarkatu faux billet, nga nekk ku biiral sama tante, nga nekk ku dóor sama raq, nga nekk sàcc, nga ñëw nax sama papa. Déggu leen loolu. Nga nekk jëkkër bu jël audio sa aawa jox sa ñaareel. Peut-être jëkkër bi mun na ne aawa bi, déglul sama jabar bi nekk Sénégal lu muy dal sama kaw, may ma liberté tuuti may wax ak moom. Mën na nekk sax loolu. Loolu war na tay andi coow yi yëpp. May ma baat. Jigéen buy sëy lu ñàkk fayda yu loolu di nga si ñaan baat. Sama jëkkër jël na sama audio jox na ko sama wujju. Loolu nit ñaan na si baat. Loolu nit ñaan na si baat. Da nga bëggul sëy. Waaye fii gis nañ ku ngàdd ay, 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 ay. Ñaata jëkkër ak ngàdd seeni ay.
May ma kii moom. Ok. Mu dem ci japonais. Déglu de ba tey.
Jëkkër bu bon bi, baadoola bi, purux bi, yow doo gërëm sax ñami daaw. Rugi, su ma tàgg woon du dugg ci yow. Nga baadoola, nga bon, nga sikk, nga iñaan, ngay jaxase say ñaari jabar. Di jël ay audio Rugi di ko envoyé sa jabar. Mu mel ni comme si que sa jabar moom moo la dirigé. Yaa bon.
Te gis nga ñii ñoo jàpp ne ñooy xaritu Rugi. Ñii ñoo nar a ëlbatiku nag dem doxaani jëkkër ji, ñëw toog sëy sëy bi. Mun mel ni film après. Après mu xaru. Naan non, lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Sama xarit bi ma doon conseil bàyyil kii moo ñëw tey suufuma. Looy def? Doo def dara. Ñii bu doon ay xarit yu baax lañu, dañ ne Rugi luy problème bi? Nga ne sama jëkkër de moo jël samay audio jox ko sama wujju. Nga ne ko mais loolu du problème. Woowal yaay bi wax ko ko, après nga wax ko say dëgg, ngeen régler, c'est fin. Ku la bëgg dëgg loolu la lay conseillé. Waaye jox ma numéro. Nga jëkkër bu foo, nga jëkkër bu baadoo la, nga jëkkër jël audio jox sa jabar. Luy problème bi foofu? Ana problème bi fii? Rugi, kan moo mën a nekk avocat am sa lii? Man bu ma gisoon jëkkër ji woo ko di ko ne Rugi sa nangamtaan ndey, maa duggoon ci yow, dootuma dugg ci yow. À la rigueur ma ne ko góor ki mu ngi koy toroxal. Bu ma déggoon ni ne jëkkër ji jóge na Amérique dem na ba Sénégal fekk Rugi tàngal ndox sotti ko, ma ne ko góor gi moo bon, fii laa koy taf ñaf lu bonam. Mais loolu yëpp amul. Rugi ngi ci réseaux sociaux yi, ay nitam ngi ci réseaux sociaux yi, ba léegi mënuñu génnee lu concret, lu dal ne goro bi lii la leen wax wala jëkkër ji lii la ko wax, amul. Jëkkër ji moo jël sama audio jox ko sama wujju. Loolu da di problème. Ngeen gis Pikine, Caaro, Yëmbal, chaque jour jëkkër dindi bëñu jabar. Te loolu gën a metti fop jabar toog sëy. Dëkk si néegu baraak. 10 000 du la ko may. Bëggu leen sëy. Ba ñu naan sëy xare la. Lu ndaw li nga dégg nga naan damay ñaan baat. Ay seytaane di la jaay. Après ngay comprendre. Après ngay comprendre.